War a tàmbalee ci inna awxaynaa ilayka kama awxaynaa ila nuuxin wannabiyina min baadi. Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam naan ko: inna, nun Yàlla day, awxaynaa ilayka, waxyu nañ la. Daa mel ne sunu borom dafa bëgg a wane ne mbirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo mbirum ñoo ko jiitu woon ci ay yonente ñoo bokk benn àtte, te mooy am na yonent yu ko jiitu woon yoo xam ne sunu borom di leen wax yu woon, moom mi itam kadalika sunu borom daf koo wax yu. Baatu wax yu nag mooy i'laam fii xafa, lépp loo xam ne dañ la koo xamal ci ak nëbbu, loolee la ñuy tuddee al wax yu. Baat bi des na wax waxaa ilayhi, des na wax itam awxaa, doonte alquran moom maanaa sulaasi bi rotu ci, rubaa'i bi rek moo ci rot, muy ba afala ji, muy awxaa, fa awxaa ila abdihi ma awxaa, maanaa afala ji moo ci rot. Inna, nun Yàlla, awxaynaa ilayka, waxyu nañ la, kama awxaynaa, ni ki nga xam ne noonu lañu waxyu woon, ila Nuux, Nuux mi nga xam ne moo la jiitu woon, nekk njëlbeenu yonent boo xam ne ci làmmiñam ci la ñuy yoonale mboolem sharia yi, ndax ginnaaw bu yonent Yàlla Aadama jàllee, Nuux moo ci sës. Comme ni ñu wax yoo woon yonent Yàlla Nuux it, noonu lañ la wax yoo yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kama jooju dañoo wax ne naat la ci masdar mu ñu dagg, maanaam inna awxayna ilayka ixaan misla ixaaina ila nuux, wax yu nañ la ak wax yu gu mel ne gañu wax yu woon Nuux. Wala ñu ne kama awxaynaa ci barabu xaal la nekk, maanaam awxaynaa ilayka hada al ixaa xaala kawnihi mushabbihan bi ixaaina ila Nuux. Dañ laa wax yu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax yu gi mbir muy wax yu gu ñu nuróoleeg gañu wax yu woon Nuux, wan nabiina, ak yonente yi nga xam ne min baadihi ñoo ñëw ci ginnaaw Nuux, yonente yi nga xam ne ñoo ñëwoon ci ginnaaw Nuux yi, nañ leen wax yu woon, nañu wax yoo Nuux yi noonu dañ la wax yoo. Kon wax yu nekk fi gan, maanaam bees na fi. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ci alquran muy wax ne suñu borom naan ko: qul maa kuntu bidaa min rusul, maa nekkul ne man maa njëkk a doon ab yonente, am na ay yonente yu ma jiitu woon. Saa buñ la weddee itam, wa yukadibuka faqad kudibat rusulun min qablik, saa bu ñu la takdibee na la wóor ne am na yonente yu la jiitu woon yoo xam ne noonu lañ leen defoon. Suñu borom sard ay yonent yu mu tudd fii: ila nuuxin, inna awxayna ilayka kama awxayna ila nuuxin wannabiina min baadi wa awxayna ila Ibrahim. Suñu borom ne wax yi woon nañ Ibrahim. Kenn ku ne xam ne ne Ibrahima mooy abul anbiya, di borom tawxid bi màgg jooju ta ay xisaam rot ci alquran lu bëree bëri. Wa awxayna ila Ibrahima wa Ismail, Ismaila doomi Ibrahima la, Isxaaqa doomi Ibrahima la, Yaquba doomi Isxaaqa la, sëtub Ibrahima la. Wal asbaat ak sadiya mooy doomi Yaqub ya. Wa Isa ak yonte Yàlla Isa, xamis na ko ci alquranul karim, tudd nañ ko ci lu bëree bëri. Suratu Mariama tudd nañ ko fa, suratu Baqara tudd nañ ko fa, suratu al Mumtaxina itam tudd nañ ko fa. Wa Ayuba ak ki nga xam ne mooy yonte Yàlla Ayub, kooku itam tudd nañ ko Saad, inna wajadnaahu sabiran ni'mal abdu innahu awwaab. Yunus itam kazalik tudd nañ ko ci Saafaat, ab yonent la, wa inna Yunusa la min al mursalin. Haarun itam kazalika ab yonent la boo xam ne ci ñaanu magam ja ci la doone yonent, muy Muusa alayhi salaatu wasalaam. Ba mu doonee fard di kenn te bëgg maanaa am ku ko wetli, rawatina aw làmmiñam setut, mënta wax lu leer, mu ne: rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haarun, waj'al li waziran min ahli Haarun, Haaruna axi usdud bihi azri wa ashrikhu fi amri. Naa bëgg nga boole waale ko ci sama mbir ngir nu man laa sàbbaal yow Yàlla lu bëree bëri, kay nu sabbihaka kathiran.
Wa nadkuraka kathiran innaka kunta bina basira. Suñu borom ne ko qad utiita su'laka ya Musa. Loolu la wax ci suratu Mariama ne wa wahabna lahu min rahmatina axaahu Haaruna nabiya. Nun Yàlla noo ko may ci sunu yërmande mbokkam ma nga xam ne mooy Haaruna, def ko mu nekk ab yonent. Kon Haaruna tudd nañ ko ci ay barab. Ci beneen barab, suratul Qasas: sanashuddu adudaka bi axiika wa naj'alu lakuma sultaana. Wa Haaruna wa Suleymaan, Suleymaan borom nguur gu rëy googu. Maa ngi wax Suleymaan borom nguur gu rëy googu ak ka nga xam ne moo nekkoon doom ja. Damaa xamul ba xam borom yi tudd na ko ci barab bi wala tudd ko ci, muy Daawud. Daa mel ne tudd ñu ko. Wa Isa am tuddees na ko, mi ngi noonu. Kon wa Isa wa Ayuba wa Yunusa wa Haruna wa Sulaymana wa aatayna Daawuda zabura. Xam ngeen ne Isa wala Daawuda laa bëgg a wax ak ki nga xam ne mooy Suleymaan, maanaam kii baay la, kii doom la. Suleymaan mooy doom ci, baay bi mooy Daawud. Wa warisa Suleymaanu Daawuda, warisa Suleymaanu Daawuda. Wa Daawuda wa Suleymaana id yaxkumaani fi lxarsi id nafashat fihi ganamu lqawmi wa kunna li xukmihim shahidin fa fahamnaha Suleymaana, teewul wa kullan aatina xukman wa ilma. Kon borom bi subhanahu wa taala wax na ne ñii ñëpp da leen a yónni woon ñu doon ay yonent. Wa Isa wa Ayub wa Yunus wa Haruna wa Suleymaan wa aatayna, nun Yàlla noo joxoon Daawuda zaburan, téere boobee ñu doon tudde zabuur. Zabuur nag, Qurtubi nee na 150 ci ay saar ñoo ca nekk, waaye saar yooyu ab atti nekku ca, lu ñuy daganal nekku ca, lu ñu araamal nekku ca, waaye ay atte rek ak waaraate la, maanaam ay waaraate rek la, waaye melut ni Alquranul Karim. Baatub zabuur nag li muy tekki, kenn ku ne xam ne maanaam az-zubur mooy kitaab, mooy bind. Zabuur mooy almazbuur, mooy lu ñu bind. Comme ni nga xam ne buñ nee rasul dañuy jublu almursal, buñ nee xalub mooy almaxlub, buñ nee rakub mooy almarkub. Loolu lañ jublu ci baatub zabuur boobu. Ak téere loon boo xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf ko wàcce woon ci yonent Yàlla Daawud. Wa rusulan qad qasasnaahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsushum alayk wa kallama Allahu Muusa taklima. Suñu borom wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa rusulan, maanaam dañ koo nasab moom rusulan jooju ci fi'al boo xam ne dañ koo nëbbu, te la koy tegtale mooy aw xaynaa, maanaam wa arsalnaa rusulan, nun Yàlla yabaloon nañ ay ndaw yoo xam ne qad qasasnaahum alayka, nettali nañ leen, maanaam nettali nañ la ko. Qad qasasnaahum alayka min qablu, maanaam min qablu annahu qassahum alayhi min qabli hadihi sura. Benn ñu ne njëkk saar wii, saar wii ñu nekk wan saar la, Ali Imran. Njëkk saar wii nettali wa Nisa la. Njëkk saar wi nettali woon naa la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay yonent. Am ñu ne min qablu mooy min qabli hada al yawm, njëkk bis bii nga xam ne ci laa wàcc ci yow aaya bi. Wa rusulan qad qasasnaahum alayka min qablu wa rusulan, am yeneen yonente yoo xam ne lam naqsushum alayka, nettali wuñ la ko. Am na yeneen bindeef yoo xam ne kenn tudd leen ci Alquran te ay yonent lañ. Ñu daal di wax ne lim biñ tudd ci Alquran ci ay yonent 25 doon génn: Adam, Idris, Nuux, Hud, Salih, Ibrahima, Lut, Ismail, Ishaq, Yaqub, Yusuf, Ayub, Shuayb, Musa, Harun, Yunus, Daawuda, Suleyman, Ilyas, Alyasa, Zakaria, Yahya, Isa ak Zulkifli. Ñooñu ka ca nekk ca bopp ba te mujj ci mooy Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Léegi nag limub yonente yi ñaata lañu? Ibnu Kasir tudd na ci benn xadis boo xam ne muhaddisuun yi dañoo wax ne xadis bi maanaa am na kalaam bu ci nekk, am na fii kalaam. Moo tax sax Ibnul Jawzi moom xadis boobu daf koo boole waale ci mawduwaat yi nga xam dañ koo tër, wax ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxu ko, ndax ci biir xadis boobu dëgg la xadis bi ñëw na moom, xadis bi ñëw na, waaye biir xadis boobu ci muhaddisoon yi dañoo wax ne ku ñuy wax Ibrahima ibnu Hisham moo ci nekk, koo xam ne si muhaddisoon yi dañoo wax ne ci borom xam yi ñu tuddee aymatul jarxi wa taadil dañ koo jàpp muy koo xam ne ku maani wut la. Bokk na ci liy gën a firndeel loolu mooy yonente yi seenub lim, yonente suñu borom subhanahu wa taala 25 la ci tudd ci Alquran.
Ñi ci des mu wax yonente bi ne ko wa rusulan lam naqsusum alayk, maanaam nettaliwuma leen, maanaam waxuma leen seeni tur. Mu mel ne li ñu wax ne bi suñ borom subhanahu wa taala tuddee ci alquran ji lenn ci turi ay yonenteem, lenn ci turi ay yonent bi ko suñ borom subhanahu wa taala tuddee ci alquran, am ñeneen ñoo xam ne tudd leen. Yahudi dañoo wax ne Muhammad day mi ngi tudd anbiya yi waaye tudd Muusa. Loolu la borom Fathul Qadir wax, suñu borom teg ci ne wa kallama Allahu Muusa taklima, Yàlla day wax naag Muusa takliman ak wax. Mu nekk masdar moo xam ne day feddli wane ne majaas amu fa, maanaam Yàlla ci boppam moo wax ak Isa, moo wax ak Muusa, boog kenn jaaru fa. Jumhur dañuy jàng bi rafi al ismi sharif, dañ naan wa kallama Allahu Muusa takliman, ki ne Yàlla ci boppam moo wax ak Muusa. An-Naxa'i ak Yaxya ibn Wasaab dañ daan jàng dina fa Allah ji naan wa kallama Allah Muusa takliman, nga xam ne mel ne Muusa moo wax ak Yàlla waaye Yàlla wut ak Muusa. Moo tax benn waay ci ñi nga xam ne dañuy dàq Yàlla di wax ak bindéef, ba mu bëggee wax ne, ba mu bëggee jàng riwaaya bi di wax ne wa kallama Allah Muusa takliman, waaja da ko wax ne ko d'accord naa yow sax, hëpp anni qara'tu dalik, jàppeel ne jàng naa loolu, waaye nag nooy def ak wala maa jaa Muusa li miqaatinaa, lu ci topp wa kallamahu rabbuhu. Loolu moom kenn mënu koo taawi ndax haa jooju mooy maf'uulun bihi muqaddam, rabbuhu mooy faa'il. Kon Yàlla ci bopp moo wax ak ki nga xam ne mooy yonte Yàlla Muusa. Moo tax ñu di ko tuddee maanaa kalaamullah. Xam nga arab day def lépp lu àgg ci doomu aadama, ci yoon wu mën a egg ci doomu aadama rek kalaam la koy tuddee. Loolu moo tax mu indi baatu takliman, mu nekk masdar moo xam ne day feddli. Kon nee nañ faidatu taakid mooy dafu tawahumi kawni taklimi majazan, dañuy bañ nga defe ne wax ji maanaam majaaz la waaye nekkul xaqiqa. Rusulan mubashirina wa munzirin li an laa yakuna wala li an laa yakuna linnaasi ala Allahi xujjatun baada rusul. Baatu rusulan jooju dafa nekk badal ci rusulan ji jiitu woon, wala ñu nasab ko ci fi'al boo xam ne dañ koo nattale, muy wa arsalna rusulan, wala mu nekk xaal, mu nekk xaal, wala sax ñu nasab ko ci madx, benn bu ci ne jamtal na ko. Maanaam rusulan mbir mu muy ay yonent, wala nga ne rusulan badal la ci rusulan ji nga xam ne wa rusulan ji jàlloon léegi ci ginnaaw, ay ndaw lañ yoo xam ne mubashirina dañoo ñëw di bégal doomu aadama yi ci ne leen bu ngeen toppee Yàlla da ngeen tàbbi ajana, wa mundirina waaye dañoo ñëw itam di xupp doomu aadama yi di leen xamal ne bu ngeen mooyee Yàlla da ngeen tàbbi sawara. Kon ñaar yooyu ñoo nekk ci biir diine ji, diggante tabdir ak inzaar, maanaam bégle ak xuppe. Waaye bégle rek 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 te doo xuppe, kooku du méthode, maanaam du yoonu alquran. Waaye di xuppe képp képp te doo bégle itam, maanaam itam du yoonu alquran. Waaye itam di xuppe ci lu dul alquran mbaa ci lu dul sunna itam du méthode alquran. Suñu borom subhanahu wa taala dane qul innama unzirukum bil wahyi. Qul, na nga wax nit ñi ne leen innama adaatu xasr la, ci wax yu dong laa leen di wax yo, innama unzirukum bil wahyi, ci wax yu ci laa leen di xuppe, mooy Yàlla nee na ak yonent bi nee na ci laa leen di xuppe. Ci beneen barab hada balaagun linnaas wali yundaru bi, maanaam hada balaagun linnaas, alquran ji de dafa war a jot ci nit ñëpp, dañ ci war a jot, waaye nag wali yundaru bi ak itam ñu xupp leen. Gis ngeen ci beneen barab fa innama yassarnaahu bi lisaanika li tubashira bihi almuttaqin waaye wa tundira bihi qawman ludda. Dañ koo jàpp dal moom alquran ci salaamiñ ngir nga bégal ci ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Gis nga li tubashira bihi almuttaqin, ngir nga bégal ci ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla, waaye nga xupp ci gaa ñu dëng ñi, nit ñu dëng ñi. Wa tunzira bihi qawman ludda. Alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran kabira wala hasana, anna lahum ajran hasana maakisina fihi abada. Kon téere bi dañ koo indi pour muy xupp. Ci beneen barab qul, ci beneen barab wa uxiya ilayya hada alquranu li undirakum bi, dañ maa wax yu alquran ji li undirakum bi, pour ma xupp leen. Kon doomu aadama nañ bàyyi xel ne maanaam bu ñuy xuppaate nañ xuppe ci alquran, nañ xupp doomu aadama yi ci alquran. Wa anzir bihi alladina yaxaafuuna an yuxsharu ila rabbihim laysa lahum min dunihi waliyyun wala shafi' fadakkir bil qur'ani man yaxaafu waid. Na nga fàttali ci sama alquran yi ñi nga xam ne ñoo ragal sama xuppu man borom bi wala samay tëkku man Yàlla subhanahu wa taala. Kon yonente yooyu seen mission bi leen taxoon ñëw mooy di bégal doomu aadama yi, waaye nee naa la ñi ñuy bégal mooy ñu ragal Yàlla, waaye itam ñi ñuy xupp mooy ñi nga xam ne dañoo mooy borom bi subhanahu wa taala. Yonente yooyu seenu ñëw lu muy jariñ mooy li an laa yakuna linnaasi ala Allahi xujjatun baada rusul, ngir duutu nekkati ñeel nit ñi ci kaw Yàlla aw lay gannaaw bu yonente yi jàllee.
Duutu ñeelati nit ñi aw lay ci kaw Yàlla ginnaaw ba yonente yi jàllee. Bu yonente yi ñëwee ba wax li ñuy wax, suñu borom nee na, suñu borom nee na, suñu borom nee na, ba jógee fi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mujj ci yonente yooyu, alquran ji nekk nii ñu jàkkaarloo ak moom, ko koy jàng ku nekk xam li Yàlla di wax nga mën koo def, xam li muy bàyyi, li muy tere nga mën koo bàyyi. Léegi nag kenn mënta am aw lay ci kaw Yàlla subhanahu wa taala, mooy kenn du fa am ngant loo xam ne boo demee da nga naan ko man kat damaa gis soon ndaw loo xam ne moo may wax la nga bëgg. Ndax alquran jaa ngi nii sa kanam. Wa uxiya ilayya hada alquran li undirakum bihi lañ waxoon léegi. Moo tax ci beneen barab suñu borom ne walaw anna ahlaknahum bi adabin min qablihi, su fekkoon ne dañ leen a alak ci mbugal moo xam ne daa jiitu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi ñëwut, ñu jekk-jekk rek mbugal leen. Kon la qaalu, faw ñu wax ne rabbana lawla arsalta ilayna rasulan, lu teewoon nga yebal ci nu ndaw, fa nattabi ayatik, bu ko defee nu mën a topp sa aay. Waaye loolu farut am, yonente bi alayhi salatu wasalam suñu borom yebal na ko ci ñoom, mu wax lim bëgg, xam lim bàyyi. Kon ndaw loo xam ne buñ yooree doomu aadama ci bàmmeel, bis bu njëkk ba ngay njëkk fanaan ci bàmmeel, kañ lay njëkk laaj mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lan mooy sa taxawaay ca loola. Kon lim indi war nga ca góorgóorlu sa kem kàttan pour jéem ko xam. Te xam nga itam nag bokk na ci li ci ëpp solo mooy xam ko te jëfe ko. Li alla yakuna linnaasi ala Allahi xujja ba'da rusul. Yonente yi jàll na, jeex na, yonente yi jeex na, Muhammad ci mujjoon, ma kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin, jeex na. Kon kenn mënut a am aw lay ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa kaana Allahu azizan, suñu boroom aziz la, muy koo xam ne kenn mënu koo not, waaye xakim la, mooy fu mu teg mbir fu nekk fa la dëkk. Kon loolu lu am solo la, loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Mel na ki fii dañoo wax ne daa am su'aal buñ fiy nattale, ab laaj boo xam ne dañ ko fiy nattale ci laakin jooju. Laakin kenn ku ne xam ne jumtukaay la boo xam ne jumtukaayu istidraak la, mooy dabaatal, waaye dabaatal. Allahu yashhadu mubtada ak xabar la. Allahu yashhadu mubtada ak xabar la. Su fekkee ne da ngaa saddawut laakin ne laakin, laakin, waaye Allahu yashhadu, kon mubtada xabar lay doon. Soo ne laakin Allah, kon suba Allah day nekk ismu laakinna, yashhadu nekk xabaram. Ala kulli xaalin, maanaam istidraak bi daa am luñ fi nattale, daa mel ne dañoo wax ne maa nashhadu laka ya Muhammad bi hada, ñun day yow yonente bi mënuñu laa seede ci ne lii Yàlla ko wax. Daa mel ne loolu la ñu wax. Suñu borom ne waaye loolu day bu ngeen ko seedoo tam, laakin waaye Allahu Yàlla ci boppam moom yashhadu mi ngi seede, wala yashhadu dana seede bi ma anzala ilayk, li mu wàcc ci yow suñu borom su doy na sëkk. Wa kafa billahi shahidan, wa kafa billahi shahida, doy na sëkk ci Yàlla seede. Maanaam mbir mi bu ko Yàlla seede rek doy na sëkk. Kon bu yéen bu ngeen waxee ne yow Muhammad kat nun seedewuñ ne wax gi ci Yàlla, Yàlla ko wàcc ci yow, na nga yëg ne laakin waaye Allahu yashhadu bi ma anzala ilayk, sa boroom mi ngi seede ne li mu wàcce ci yow dëgg la. Te itam nag anzalahu, boroom bi daf ko wàcce bi ilmihi, teg ko ci xam-xamam bu leer. Anzalahu bi ilmihi, fa in lam yastajibu lakum faalamu annama unzila bi ilmi llah wa an la ilaha illa hu fa hal antum muslimun. Kon anzalahu bi ilmihi, maanaam Yàlla wàcce na alquran, te itam ci xam-xamam la tegu moom alquran ji nga xam ne lépp, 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 lépp xam-xamam Yàlla la. Laa yatihi albatilu min bayni yadayhi wala min xalfi. Téere boo xam ne benn araf mënu cee génn. Ku mu mën a doon kam wàcc ci moom ak ñëpp ci yem, ku ci bàyyi benn araf nit ñëpp yëgandoo ko. Loolu ci alquran rek nga koy gis. Anzalahu bi ilmihi. Moo tax benn boroom xam-xam boo xam ne daf daan wax lu am solo ci barab bi, su fekkee ne nit dafa mas a ñëw ci moom ne ko mu xam ne yow mii xam nga alquran, maanaa danaan la qad axadta ilma Allahi fa laysa ahadun al yawma afdala minka illa bi amal. Soo masaan jàng alquran ba xam ko, ku ñu wax Abu Abdurahman as-Salami, maanaam bu masaan jàngale alquran ba noppi, bu la ko jàngalee ba noppi danaan la yow day jël nga xam-xamu Yàlla léegi. Maanaam anzalahu bi ilmi, léegi xam-xamu Yàlla nga yor. Léegi nag kenn gënatu la ci kaw suuf lu dul jëfe. Kenn gënatu la ci kaw suuf lu dul jëfe. Maanaam jëfe rek moo la tee gën ci kaw suuf. Kon ci jàng alquran ba mokkal ko na yëg ne mi ngi yor ilmullahi taala, mooy xam-xamu Yàlla, li Yàlla bëggoon a wax jaam ñëpp, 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 suñu borom def na ko ci alquran bi. Anzalahu bi ilmihi. Te itam wal malaikatu yashhaduun, maanaam malaayika yi seede nañu loolu. Malaayika yi seede nañ ci ne yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li nga indi dëgg la. Waaye malaayika yi bu ñu àndeeg Yàlla seede, seede soo seede gën a dëgër. Suñu borom jeexale aaya bi ne keneen ku ñëw te seede woo nag, loolu du wàññi dara, ndax wa kafa billahi shahidan, doy na sëkk Yàlla ci seede. Mbir moom bu ko Yàlla xasee seede, keneen ku seede, ku seede wut, maanaam Suñu yoon mën na caa bañ a nekk, gannaaw Yàlla xas na ko seede ba noppi. Moo tax borom bi subhanahu wa taala jeexale aaya bi ne wa kafa billahi shahida. Mu tekki ne inna alladina kafaru, ñi nga xam ne dañoo weddi lépp loo xam ne dañ koo waroon a gëm ñu weddi ko. Am na nit ñoo xam ne lépp lu ñu waroon a gëm dañ koo weddi. Inna alladina kafaru, ñi nga xam ne weddi nañ bi kulli ma yajibu al imaanu bihi, wala ñi nga xam ne dañoo weddi alquran ji, yemuñ ci loolu waaye wa saddu, dañoo dëdduloo nit ñi an sabilillahi, ci yoonu Yàlla wi, yoon wi nga xam ne ci la doomu aadama yi waroon a jaar mën a jaamu Yàlla, suñu borom nangul leen jaamu Yàlla googee. Waxtu wu ne ña koy wax ci seen wax luy tax nit ñi bàyyi yoon woowee, wala ña ngay jëf luy tax nit ñi bàyyi yoon woowee. Wa saddu an sabilillah, te mooy weddi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nu booji, wala di wayefal dara ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi. Ñooñee day qad dallu, sànk nañu, sànku nañu, dalaalan, ak sànk goo xam ne baidan, gu sori la. Kon inna alladina kafaru wa saddu an sabilillah qad dallu dalalan baida. Te nag yoonu Yàlla wi, nee naa la baatub sabil mbaa baatub siraat mbaa baatub nuur ñëwut ci alquran fuñ ko jamoo. Sabil mos ñëw fuñ ko jamoo, mbaa fuñ ko jamoo rek yeneen yoon Yàlla Yàlla wax, waaye yoonu Yàlla wi moom wenn yoon rek la. Wa anna hada siraati, bàyyi leen xel, wa anna, anna xarfu tawkid, hada ismu isaara lii, ñu ne haa, mu ne siraati, taaw yoon la indi yaal mutakallim, indi xaal muy mustaqiman, mbir mu muy aji jub. Yëmuñ ci loolu, mu ne fattabi'uhu, topp leen ko, topp leen ko, waaye bu leen topp yeneen subul yi, wala tattabi'u subul. Kon yeneen yoon yi jëmut ci Yàlla la suñu borom bi jam, mais yoonu Yàlla bi moom yeneen yoon la. Man ngaa wax nag ne lii jëmale ci Yàlla ci ay moyens yu ñu mën a jaare, ci saraxe rek, ci wax lu baax ak yooyu mën naa limu, waaye yoon yi moom wenn yoon la. Wa anna hada sirati mustaqim fattabi'uhu wala tattabi'u subul. Pourquoi Yàlla dinu aaye ñu topp yeneen yooyu, yeneen yoon yi ci des? Ndax boo loo gën a daw ci yeneen yoon yi nga xam du yoon Yàlla, gën a sori yoon Yàlla yi. Mi ngi mel ne maanaam loo gën a daw jëm penku rek di gën a sori maanaam soow bi, loo gën a daw jëm soow bi di gën a sori penku bi. Wala tattabi'u subula fa tafarraqa bikum an sabilihi. Yi mu ci loolu mu ne zalikum wasaakum bi, loolu la leen Yàlla dénk, ndénkaan Yàlla ne kenn waru ko sànk. Zalikum wasaakum bi, nga ne lu ma jëlee ci ndénkaane, mu ne laallakum tattaqun. Sabil kenn du ko jamoo ci alquran. Baatub nuur bi nga xam ne alquran daf koy jëfandikoo mu nekk maanaa di ci jublu alquran, nuur, nuur muy leer, kooku itam alquran mosta wax anwaar, mosta wax ay leer genn leer, danaan allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min azulumat. Gis nga zulumaat yi ni mu koy jamoo, da leen di génn ci ay lëndëm ila nuur, yuxrijuhum min azulumaati ila nuur. Qad jaakum min Allahi nuur wa kitabun mubin yahdi bihi llah man ittabaa ridwanahu subula salaam. Kon ñi nga xam ne dañoo weddi seen borom, weddi lépp lu matoon a gëm, yemuñ ci loolu waaye di dëdduloo nit ñi yoonu Yàlla wi, ñooñu suñu borom nee na sànku nañ sànk goo xam ne gu soree sori la. Borom bi tekki ne inna alladina kafaru, ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, wa zalamu, ba noppi tooñ ñeneen. Nuñ tooñe ñeneen mooy dañoo dox seen diggante xam yoonu Yàlla wi. Ndax am na nit ñoo xam dañ leen a tooñ, ndax kullu mawludin yuladu ala alfitra, ku juddu ku ne yaa ngi juddu ci lu set wicc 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 muy xam Yàlla. Gone gi gënoon a tuuti tey jii nga xam ne maanaam tàmbaleegu ta xam dara dara, waaye tàmbali naa yow, boo ne ko waaw asamaan si ko def, danaan la Yàlla. Ku bind sa baay mu ne la Yàlla, ku bind sa mag mu ne la Yàlla, loo wax mu ne la Yàlla, ndax fitra bi yàqagut. Fitra bi yàq, kullu mawludin yuladu ala alfitra. Benn fa abawaahu yu hawidaani yi ñoo koy def yahud, aw yunassiraani, mbaa ñu def ko nasaraan, aw yu majusaani yi, wala ñu def ko majus, waaye kenn waxut aw yu muslimaani yi, mbaa ñu def ko jullit, ndax mooy ab jullit mooy cosaan ci moom. Aw yu masaan ñëw ci nas bi. Kon kullu mawludin fitrata Allahi allati fatara naasa alayha, nit ku ko bàyyi te laaloo ko, bàyyi ko noonu rek, faw mu xam Yàlla. Kon ñi nga xam ne zalamu, dañoo tooñ ñeneen, mooy dox seen digganteeg ñu xam borom bi subhanahu wa taala, wala ñu tooñ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ca nañ ko tooñe mooy dañoo nëbbu ak nubuwaam moom yonente bi alayhi salatu wasalaam, mbaa nu ñu tooñ seen bopp ca mooy dañoo weddi seen borom subhanahu wa taala. Ma nit na ko yem ci mboole maani yi lu ci mën a xew, ñooñu lam yakun illahu, Yàlla nekkul li yaxfira lahum, ngir jéggal leen. Sun borom jéggalut ñooñu. Neewoon naa la laam gu ñëw ci maalan ma kaana wala lam yakun fa lil juhudi baana, wa kullu laamin qabla ma kaana aw lam yakun fa lil juhudi baana. Ma laam ji laam juhud la, maanaam Yàlla nekku fi ngir di baal ñooñu, jéggalu leen. Lam yakun illahu li yaxfira lahum mooy bu ñu continuer ci seen kéefar googee ba dee ca, bu ñu continuer ci seen kéefar googee ba dee ca la ñu wax. Waaye bu fekkee ne ci diggante bi maanaam dellusiwaat nañ, tuubaat nañ, islaax nañ, suñu borom leen a jégal. Wala li yahdiyahum tariqan, Yàlla itam du leen gindi wan leen wenn yoon. Ah, xanaa yoonu jahannam, illa tariqa jahannam, xanaa yoonu jahannam. Ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, ñi nga xam dañoo tooñ ñeneen ci dox seen digganteeg yoonu Yàlla wi, mbaa ñu tooñ Muhammad ci nëbbu nubuwaam gi sallallahu alayhi wasallam, mbaa ñu tooñ seen bopp ci weddi ko, ñooñu suñu borom nee na du ma leen jéggal te itam du ma leen wan aw yoon, xanaa yoonu jahannam. Yoonu jahannama daal moom ña ngi ca jox, ña ngi ca dox jëm ci sababu li nga xam ne moom la ñuy toggoo ci ay bàkkaar.
Xaalidiina fiha abadan, suñu borom tekki ne jahannama joojee nag dañ fay sax abadan, maanaam Yàlla da leen di dugal jahannama ñu sax fa abadan, nga xam ne duñ génn. Li dafi ihtimaali an al xulud huna yuraadu bihi al muksu tawil, ndax dañuy bañ nga defee ne xulud gi mooy maanaam ab diir rek. Moo tax borom bi indi, xam nga, xaalid ne xulut, xulut man naa ak sax goo xam ne fii bu yàggee mu ñu jóge fa, waaye abadan ji day wane ne maanaam duñ mës a génn foofu. Laabisiina fiha ahqaaba laa yaduquna fiha bardan wala sharaban illa xamima wa gasaaqa. Borom bi tekki ne loolu nag moom la jaaxal ñooñu nga xam ne suñu borom da leen di beelal jahannam, wala mu bañ leen a jéggal, mbaa mu bañ leen a gindi. Ñooñu kat loolu leen Yàlla def lu yomb Yàlla la. Wa kaana dalika ala Allahi yasira, ndax Yàlla dara jafewu. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Borom bi tekki ne yaa ayuha nnaas, e yéen nit ñi, waxuñu ñi gëm Yàlla képp, waaye yéen nit ñëpp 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 lañ wax, ndax lii ñi nit ñëpp la concerné. Yaa ayuha nnaas qad jaakum, ñëwal na leen, ar rasulu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ar rasulu, xam nga lu tax waxul ni qad jaakum Muhammad? Xanaa ne qad jaakum rasulu. Lu tax duñu wax wa ma aataakum Muhammad fa xuduuhu? Xanaa dañ naan wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu. Lan moo tax duñu wax laqad kaana lakum fi Muhammad uswa xasana, waaye dañ naan laqad kaana lakum fi rasulillahi uswa xasana? Mooy risaala gi moo nu itteel, risaala gi mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indi te mu di risaala bàyyi ko ci Yàlla. Loolu ñu wax ne am ngeen ci royteef, waaye buñ ñëwoon am ngeen ci Muhammad royteef, kon ba ko Yàlla yónnee gud lam daan def lépp dañ koy def. Loolu waxoon naa ko ci ginnaaw. Kon qad jaakum rasul, yéen nit ñi, qad jaakum, ñëwal na leen ar rasulu, ndaw loo xam ne lim indi bil xaqi, maanaam dëgg la indi. Qad jaakum ar rasulu bil xaqi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dikk na indi ak dëgg goo xam ne fu mu bàyyi ko? Min rabbikum, ci seen borom la bàyyi ko. Alxaqu min rabbik fala takunanna min almumtarin, alxaqu min rabbik fala takun min almumtarin, wa qul alxaqu min rabbikum faman shaa falyumin wa man shaa falyakfur. Alladina amanu wa alladina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum walladina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammad wa huwa alxaqu min rabbihim. Kon qad jaakum rasulu bil xaqi min rabbikum, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu leen indil dëgg la gu bàyyi ko ci seen borom. Kon nag fa aminu, gëm leen ak dëgg. Maanaam kenn du taxaw ne dëgg gaa ngi nii ba noppi naan damay tàggoo ji door koo jël. Jinne yi lu ñu wax: wa inna lamma sami'na al-huda amanna bi. Nun bañ déggee jub rek, bañ déggee ak jub rek, amanna bi, dañ ko daal di gëm défense. Wuuteeg doomu aadama, doomu aadama mooy dégg ak njub ba pare da ca sikk sàkka. Doomu aadama mooy dégg ak dëgg bu mu wóor ko ne lii ak dëgg la, mu naan la xam naa ne dëgg la day, waaye loolu nit da koy wax, xam naa ne dëgg la waaye nag fama ba bàyyi leen xel mbokk yi, li ñuy tuddee maanaam bayna al xaqi wal baatil waasita amul fi. Xam nga diggante dund ak daa am lu ñu tuddee diddaani, am lu ñu tuddee naqiidaani. Diddaani laa yajtamiaani wala yartafiaani, maanaam dund ak dee duñ fi bokk nekk, duñ fi bokk jóge. Dund ak dee duñ fi bokk nekk, duñ fi bokk jóge. Benn nit ke day dund, dee jóge fa, wala mu dee dund jóge fa, waaye duñ fi bokk nekk. Dund ak dee nekkandoo ci benn barab amut. Loolu mooy naq diddaani. Naqiidaani nag mooy ñaar yoo xam ne duñ fi bokk nekk, waaye mën nañ fee bokk jóge, comme taxaw ak toog. Xam nga mën nañ fee bokk nekk, waaye nag mën nañ fee bokk jóge nga tëdd. Mën nañ, waaye nag diggante xam-xam ak réer moom nekkuñu ay naqiidaani, diddaani lañ. Mooy ku nekkul ci xam-xam rek maa ngi ci réer. Fa maada ba'dal xaqi illa dalal. Bu ko dégg mu naan la ngeen baal ma waxeewuma ci xam-xam rek bul diglu. Fa maada ba'dal xaqi illa dalal, fa maada ba'dal xaqi illa dalal, waasita amu fi, ak réer moo fi topp ci ginnaaw. Loolu dana am mu naan la man de waxewuma xam-xam. Kon nag nu noppi laa diglu nun, ndax xam-xam la ñuy diglu. Lii moom anzalahu bi ilmi wal malaikatu yashhadun. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, xam ne diggante li nga xam ne mooy alxaq wal baatil waasita amu fi. Qad jaakum rasulu bil xaq min rabbikum, kon nag fa aminu, gëm leen, xayran lakum. Xayran jooju lu ko nasab? Aimatu naxwi, njiiti naxwi dañoo wuute ci lan moo nasab xayran. Sibawayh ak Xalil nee nañ mooy uqsudu xayran lakum, mooy jublu leen aw yiw. Alfara wax ne naat la ci masdar mu ñu dagg. Fa aminu imaanan, gëm leen gëm goo xam ne xayran yiw lay doon lakum. Abu Ubayda Alkisaai wax ne xabar la ci kaana ju ñu nattale, mooy fa aminu, gëm leen, yakun kon mu nekk al imaanu gëm nga xayran lakum. Te nag wax jooju wax ju dëgër dëgër la, moo tax borom Fathul Qadir wax ne wa aqwa hadihi al aqwal, mooy wax bu mujj boobu, mooy maanaa da ngay jàpp ne xabar la ci kaana juñ dagg, mooy fa aminu yakun al imaanu xayran lakum. Wa in takfuru, gannaaw dëgg bàyyi ko na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci yéen, fa aminu, gëm leen ko, bu ngeen ko gëmee ngëm googu de moo gën ci yéen. Waaye nag wa in takfuru, bu ngeen weddee, su ngeen weddee continuer ci seen weddi googu ba dee, yëg leen ne fa inna lillahi, Yàlla dong la ñeel, Maa fi samawaati, li nekk ci juróom-ñaari asamaan yi, wal ardi, ak li nekk juróom-ñaari suuf yi, lu fi nekk ci mbindeef Yàlla rek ko moom. Te yéen ñoo ñuy weddi ci biir mbindeef Yàlla yi ngeen bokk. Te nag wa man kaana xaaliqan lakum wa laha fa huwa qadirun ala mujazatikum bi qabihi afalikum. Ki nga xam ne moo bind juróom-ñaari asamaan, bind juróom-ñaari suuf, bind leen yéen ñoo ñi nga xam ne da ngeen a wëlbatiku weddi Yàlla, am na kàttanu man leen a fay li nga xam ne moom ngeen doon jëf. Lu waaye ku weddi, ku weddi, ko weddi, ku weddi koo ko def ku dul sa bopp. Wa man kafara fa innama, wa man shakara fa innama yashkuru li nafsi, wa man kafara fa inna Allaha ganiyyun hamid. Ku weddi maanaa wañu wa Yàlla dara, fa inna Allaha ganiyyun hamid. Wa qala Musa in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allaha la ganiyyun hamid. Kon fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard. Fa fi hadihi aljumla waidun lahum maa idahi wajhi alburhan wa imatati sitra an aldalil bima yujibu alayhim alqabul wal id'an li annahum ya'tarifuna bi anna Allaha xaaliquhum. Nee na jumla bii day tëkku nañ leen, ndax leeral nañ leen loo xam ne war naa tax ñu nangu, te mooy ñu reconnaître kenn ku ne war nga saxal nga ne Yàlla la bind. Moo tax ñiy weddi Yàlla sax boo leen laajoon ku leen bind, wala in saaltum man xalaqahum la yaquluna Allah. Kon fa aminu xayran lakum wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wal ardi wa kana Allahu, Yàlla itam ngeen bàyyi xel ne ko nekk na aliman di ko xam, waaye xakiman di ko xel. Borom bi subhanahu wa taala ñëw ci nasaara yi nga xam ne nee nañu Isa Yàlla la, Isa nee nañu Yàlla la. Su borom subhanahu wa taala ne yaa ahlal kitab, yaa ahlal kitab, xam nga doo yaa ahlal nasaara wala yaa di leen woo ci seen déedéet, da leen di woo ci loo xam ne war naa tax ñu jéem a jàpp lii dëgg, te mooy am na téere bu wàccoon ci ñoom. Yaa ahlal kitab, yéen yow borom alquran ji, tee ngaa bañ a mooy Yàlla. Xam nga waroon ko yow diw, tee ngaa bañ a mooy Yàlla, waaye yow borom alquran ji, tee ngaa bañ a mooy Yàlla. Mooy am na lu nekk ci yow loo xam ne boo ko xooloon war naa dox sa diggante mooy Yàlla. Yaa ahlal kitab laa taxlu, bu leen di jéggi dayoo fi diinikum, bu leen jéggi dayoo ci seen diine ji. Xalaa, baatub xalaa mooy teengal. Ñu naan xalaa as-si'ru, njëg ga day daa seer, wala xalaa ar-rajulu fil amri xuluwan, mooy ku jéggi dayoo. Laa taxlu, bu leen jéggi dayoo ci seen diine ji. Laa taxlu fi diinikum, bokk na ci jéggi dayoo nasaara yi mooy Isa miñ bëgg a def ne Yàlla la. Bokk na ci maanaa ëppalug yahudi yi mooy xuluwul yahudi fii alayhi salaatu xatta jaalu li gayri ruslihi wa ma ahsana qawlu shaa'ir wala taghli fi shay'in min al amri waqtasid kila tarafay qasdi al umuri daminu. Mu ne amul mel ni mbir moo xam ne war nga caa teengal. Wala taghlu fi shay'in min al amri waqtasid kila tarafay qasdi al amiri daminu. Ndax saa boo gisee nit ki teengal rek mooy li ko jub mooy maanaa xir, xir, xir ci yonent Yàlla Isa bëgg ko def Yàlla subhanahu wa taala ne wala taqulu, bu leen wax, bu leen wax ala Allahi ci kaw Yàlla illa al xaq, lu dul dëgg. Waxal leen Yàlla dëgg kat, te mooy li Yàlla melal boppam, te mooy innama Allahu ilahun waxid wa ilahukum ilahun waxid, qul huwa allahu ahad. Kon wala taqulu ala Allahi illa alxaq, bu leen waxal Yàlla lu bokkut ak dëgg, te mooy li Yàlla melal boppam, ay yonenteem ñëw melal ko Yàlla. Bu leen wax ak neen ni yahudi naan Uzayr ibnullah, ñële nañ Masih ibnullah, loolu bu mu leen ci fekk. Kaay leen ma wax leen Masih kum doon. Innama almasihu, innama almasihu, innama adaatu xasr la. Damaa bëgg ngeen xam ne Masih moom mi nga xam ne Masih mubtada la, Isa ji ci topp maanaam badal la. Isa, Isa, innama almasih, Masih moom aw wasf rek la, mooy daa bëri woon lu mu daan dox. Saaxa fil ardi mooy koo xam daa bëri lu muy dox, ku bëri lu muy dox. Masih aw dàkkental rek la, maanaam ab sifa la, waaye Isa mooy tur wa. Te itam Ibnu Maryama la. Gis nga Alquran ni Ibnu Maryama, doomi Maryama ja. Te su borom doo mën a wax ne Ibnu man, Yàlla mënu wax doomi kenn, lam yalid walam yulad. Nee naa la lam yalid walam yulad, su borom ci xereñee bu ne woon lam yalid Yàlla da jur, waaye indiwut lam yulad. Nga ne ko loolu day gis nañ ko jurut nun tam, kon kooku Yàlla lay doon. Mu ne walam yulad, kenn jureefu ko. Kaa gisoon te jurut moom dañ ko jur, kaa gisoon te jurut jur nañ ko. Walam yulad, kenn juru ko. Bu fekkoon Yàlla daa jekk nag walam yulad, Yàlla da kenn juru ko, nga daan ne ko ah, Aadama itam de kenn juru ko. Mu ne waaye lam yalid de moom du ca génn, mooy dana jur de, am nay doom. Maanaam foofu kenn mënu ko génn. Lam yalid walam yulad mooy ci Yàlla dong ko mën a gis, maanaam jurut jureefu ko. Koo fi gis mën naa bañ a jur waaye dañ koy jur, mbaa ñu bañ koy jur waaye day jur. Yàlla rek mooy koo xam lam yalid walam yulad. Kon Isa Ibnu Maryama moom i, Isa Ibnu Maryama rasulullahi, ndawul Yàlla. Kon ñu wax leen li mu doon, rasulullahi, ndawul Yàlla la, lu Yàlla yónni fii ci kaw suuf. Wa kalimatuhu, tey baatu Yàlla boo xam ne alqaaha, Yàlla ko sànni woon ila Maryama, ca yaay ja Maryama. Kalimatuhu mooy kun fa yakun, ci la ko suñu borom subhanahu wa taala bind. Ñëw na ci anna yakunu li walad, qalat rabbi anna yakunu li walad walam yamsasni bashar.
Qaala kadhalika illahu yaxluqu ma yasha ida qadaa amran fa innama yaqulu lahu kun fa yakun. Kon wa kalimatuhu alqaaha ila Maryama wa ruuxun, te nekk ruux goo xam ne minhu, mi ngi bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala. Mu Yàlla moo yebal Jibril, bi mu ñëwee fi tolloo ak dara wala fi tolloo ak ba xat-xatu ba, maanaam xar-xaru baatu Mariama, mu daal di fay wal moom Jibril, mu ëmb bi idnillahi subhanahu wa taala. Kon laafal googu ñu ko laafal mooy wa ruuxun minhu, ci buntu tafdil la, donte xam ne ruux yépp ci mbindeef Yàlla yi lañ bokk, waaye nag wa ruuxun minhu mooy ruux la gu bàyyi koo ci Yàlla. Lii bokk na ci ni ñu tudde ay mutashabihat. Am na ñoo xam ne ñoo bëgg wax ne Isa ruuxullah, maanaam bëgg wax ne Isa ruux la goo xam ne ci Yàlla la bokk, waaye ruuxun minhu, min ji min ibtidaaiya la, mooy ruux la gu bàyyi koo ci Yàlla. Mi ngi mel ne wa saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi jamian minhu, maanaam min gi ibtidaaiya la. Mi ngi mel ne ma ne la téere boobu da jël ko, haadal kitaabu min nii, ci man la bàyyi ko, teg la woon ne maanaam téere bi daal bu xëcc ci sama jëmm ji génn, déedéet, waaye min ibtidaaiya rek la. Wa ruuxun minhu. Kon nag fa aminu, borom bi subhanahu wa taala nee na gëm leen, su ngeen gëmee kat ngëm googee xayran lakum, moo gën ci yéen. Fa aminu billahi wa rusulihi bokk, fa aminu billahi, kon gëm leen Yàlla, wa rusulihi, te gëm yonente yi. Wala taqulu, te bu leen fi nekk di wax naan salaasa, bu leen di wax naan salaasa, te mooy naan Yàlla ñett la. Salaasa dañ koo rafaa, benn mu nekk xabar ci mubtada muñ dagg, mooy alihatuna salaasa, bu leen fi nekk naan sunu Yàlla yi ñett la. Farra ak Abu Ubayd nee na laa taqulu hum salaasa, bu leen wax ne maanaam Yàlla yi ñett lañ, comme ni ñu wax sa yaquluna salaasa. Abu Ali Farisi nee na laa taqulu huwa saalisu salaasa, bu leen di wax ne mooy ñetteelu ñett ña, ñu dagg mubtada ma ak mudaaf ma. Nasaara yi seeni mazahib dafa teqalikoo, ànd ak dëppoo nañ ci taslif, dëppoo nañ ñoom ñëpp ci bëgg def Yàlla muy ñett, bëgg dëppoo nañ ci def Yàlla muy ñett, waaye nag dañ caa wuute. Léeg-léeg ñu naan al abu wal ibnu wa ruuxul quds. Buñ bëggee wax, bu ñu waxee al abu ñu jublu maanaam amul Yàlla ji, bu ñu waxee ruux ñu jublu dundu Yàlla gi, bu ñu ne al ibnu ñu jublu masih. Wa qiila al muraadu bil aliha salaasa mooy Yàlla ak Mariama ak Masih, ñooñu lañ bëgg a séddale nguuru borom bi subhanahu wa taala. Borom bi aaya leen loolu, wala taqulu salaasa intahu, borom bi ne leen daytalu leen, daytalu leen ci wax ju ji ngeen di wax, te mooy naan Isa Yàlla la, Isa Yàlla la. Intahu, loolu day xayran xayran lakum, daytalu boobu ngeen di daytalu, bu ngeen ko defee moo gën ci yéen. Waaye bis bu ngeen continuer ci naan Isa Yàlla la ba tafeeg Yàlla, da ngeen xam ne maanaa la Sëriñ Tuubaa doon wax naan man abada gayra Allah fa sa yaalamu annahu la ilaha illa Allah. Ku fi jaamu ko dul Yàlla, bis dana ñoo nga xam ne benn buur rek fi nekk mu Yàlla. Wa man abada Allah, wa man abada Allah bi gayri sunnati rasulillahi fa sa yaalamu anna rasulallahi rasulullah. Koo xam ne jaamu nga Yàlla te jaare ko ci geneen yoon bu ko def sunna si yonent la, da nga xam ne Yàlla day yonente bi moom la yónni woon. Kon loolu lu ma tax intahu xayran lakum, mooy daytalu leen te bàyyi li ngeen di wax, ndax xayran lakum loolu moo gën ci yéen. Suñu borom subhanahu wa taala wax ne yeneen barab buñ daytalu wut, buñ ne waat dañoo daytalu wut nag, ana lu cay juddoo? Laqad kafara alladina qaalu inna Allaha thalithu thalatha wa ma min ilahin illa ilahu wahid wa in lam yantahu amma yaqulun la yamassanna alladina kafaru minhum adabun alim. Bu ñu daytalu wut ci li ñuy wax, dana leen laal mbugal mu nekk mu bàyyi ko ci Yàlla. Afala yatubuuna ila Allah wa yastaghfirunahu wallahu gafur rahim. Moom moo la tee ñu tuub dellu ci Yàlla, moo la tee ñu jéggalu Yàlla te xam ne Yàlla gafur rahim la. Mal masiixu bnu Maryama illa rasul, masiixu bnu Maryama du kenn ku dul ndaw loo xam ne ay ndaw jiitu woon nañ ko, qad xalat min qabli rusul. Yaayam nag siddiqa la woon, waaye ñoom ñaar dañ daan lekk ñam de, kaana yaakulaani taam, te ku lekk ñam da nga soxla woon nag. Kon Yàlla rek moo fi nekk. Kaana yaakulaani taam. Unzur kayfa nubayyinu lahum al ayat, xoolal man Yàlla ni ma leen di leerale ayat yi ngir ñu mën a xam kan mooy Yàlla subhanahu wa taala, te bañ ko jaawale beneen barab. Su borom ci beneen barab dane mi Isa daal in huwa illa abdun an'amna alayhi, moom du ku dul ab jaam boo xam ne noonu Yàlla noo ko xéewale. Kenn ku mën a jéggi martabatul ubudiyya amul, faw jaamu Yàlla ngay doon, faw jaamu Yàlla ngay doon. Afa man yaxluqu kaman laa yaxluqu, ku mën a bindal asamaan daal, bindal nu suuf, bindal nuy nit ba yor dund doomu aadama yi, suuf baa ñu wax Yàlla. Waaye bu dul loolu nga dugg ci biir cadre ibadullahi subhanahu wa taala. Loolu mat a bàyyi xel la maana intahu xayran lakum innama allahu ilahun wahid, Yàlla kat benn buur dong la. Subhanahu, tudd naa sellam nga ci ñu di ko askanale baay mbaa ñu di askanale doom. Subhanahu an yakuna lahu walad, jomb na moom Yàlla muy am doom. Lahu ma fi samawati wa ma fi l ard, lu muy doyee doom, te moom juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf lépp moo ko moom. Wa kafa billahi wakila, borom bi ne doy na sëkk sëkk ci Yàlla wakil. Ku ci soxla wakil, wakil mooy koy bàyyee say mbir. Waxtu wu nekk doomu aadama di soxla ku mu bàyyee ay mbir. Wa kafa billahi wakila, doy na ci Yàlla, doy na Yàlla wakil. Ni'mal mawla wa ni'mal wakil. Ñëw na ci beneen barab Suñu borom subhanahu wa taala digal yonente bi sallallahu alayhi ne ko laa ilaha illa hu rabbul mashriqi wal maghrib laa ilaha illa hu fattaxidhu wakila. Jàpp ko moom Yàlla mu nekk wakil. Wa kafa billahi wakila, wa kafa billahi ci beneen barab waliyan, wa kafa billahi shahida. Kon Yàlla doy na sëkk ci ku ñuy bàyyi ay mbir. Te moo ne day doomu aadama day daa yëgut, waaye Yàlla même bu ko bàyyiwut ay mbiri mbiram itam, suñu borom moom mi ngi téye ci ay mbiram di ko doxal. Loo ci sa wàllu màgg gi, loo ci sa wàllu wér gi yaram gi, loo ci sa lépp, suñu borom ma ko yor di ko doxal. Allahu alladi xalaqakum summa razaqakum summa yumitukum summa yuhyikum hal min shurakaikum man yafalu min dalikum min shay subhanahu wa taala amma yushrikun wa kafa billahi wakila. Suñu borom tekki ne xam naa ne da ngeen di jombale Isa jaamu bi Yàlla, waaye moom jombalewut boppam jaamu bi Yàlla. Lan yastankifa, du jombulu mukk almasih. Masih moomu du mas a jombale boppam an yakuna ci muy nekk abdan lillahi di jaamu bi Yàlla. Yéen nag bu leen neexee ngeen jombale ko Yàlla, kooku du nit. Bu leen neexee ngeen wax loolu, waaye moom ci boppam jombalewut boppam doon jaamu Yàlla. Ba ci malaayika yi ma gën a jege man Yàlla jombalewuñ seen bopp di doon jaamu Yàlla. Wala al malaikatul muqarrabun, ba ci malaayika yi ma gën a jege mar suñu borom subhanahu wa taala tàmbalee ko ci malaayika yi. Bal ibadun mukramun lay wax, bal ibadun mukramun, ay jaam la yu ñu teral, waaye nag laa yasbiquunahu bil qawl, duñ jiitu Yàlla ci ay wax. Wa hum bi amrihi yaamaluun, wa hum bi amrihi yaalamuun. Yàlla ngi xam seeni mbir, yaalamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yashfauna illa liman irtada. Bu ñëwee ci yonente yi mu naan waskur ibadana, tuddal ma sama jaam ñi Ibrahima wa Ishaq wa Yaqub ulil aydi wal absar. Kon ñëpp jaami borom bi subhanahu wa taala lañ. Nee naa la ñetti barab la Yàlla gën a fonke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tudde ko fa ab jaam. Bam ko rañaanee subhaana alladi asra bi abdi, bam àggee fa awxa ila abdi, ba muy wàcc ci alquran subhaana alladi wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdi tabaraka alladi nazzala alfurqana ala abdi, bam taxawee di woo nit ñi ci Yàlla wa innahu lamma qaama Abdullah. Kon loolu ma nii su ko génn mooy ubudiya googu. Boo ko génnee rek nag da nga tàbbi ci leneen loo xam ne man nga mën na laa dugal sawara. Wa man yaqul minhum inni ilahun min duni fa dalika najzi jahannam kadalika najzi zalimin. Borom bi nee na wa man yastankif, képp koo xam ne da ngaa jomblu an ibadatihi ci jaamu Yàlla, da ngaa jombale sa bopp jaamu Yàlla, wa yastakbir yi mu ci waaye day rëy rëylu, fa sa yaxshuruhum ilayhi jamian, ñoo ñépp suñu borom dana leen dajale ëllëg yawmal qiyaam, ñu taxaw ci kanamam ba xam weesu woon nañ ab jaamam wala dañ doon xëccoog moom nguuram. Fa amma alladina amanu wa amilu salihat, amma ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ba noppi di def lu baax, suñu borom nee na ñooña danaa leen jox seeni yool ba mat sëkk, jërul ñuy tiit, fa yuwaffihim ujurahum, waaye danaa leen dolli, wa yaziduhum, Yàlla dana leen dolli, dolli gi fi muy bàyyi ko min fadlihi, ci ngëneelam laay bàyyi ko, wa yaziduhum min fadlihi. Wa amma alladina stankafu, amma ñi nga xam dañoo jombuloo nag di doon jaami Yàlla, wastakbaru di rëy rëylu, buñ ne leen Yàlla ngeen sax ñu taxaw di xoole maanaam te weddiwuñ loolee ak rëy rëylu, ñooñee fa yuadibuhum, xalsat na leen mbugal moom Yàlla adaban aliman, mbugal mu metti lool, te itam nag duñ am ku leen mën a méngoo seeni mbir ba Yàlla du leen duma, wala ku leen mën a dimbale ba Yàlla du leen duma. Wala yajiduuna lahum min dunillahi waliyan wala nasira. Yàlla moom bu demee bay duma jaamam, la Sëriñ Tuubaa waxoon nee na bu xàccee yaram kenn ko ca ñemee tee amut, wa yujiiru wala yujaar alayhi. Loolu mat a bàyyi xel la, ndax bu fekkee ne maanaam Yàlla bu xàccee ñu ne ko bul dóor mu bàyyi, kon amul sulta ci mbindeef bi, huwal qaahiru fawqa ibaadihi. Moo nag jaam yi bu fekkoon ne Yàlla bu fekkee daa bëgg a rey tey diw, ñu ne ko déedéet bu rey mu bàyyi, kon sulta gu mat amu ko moom borom bi subhanahu wa taala. Wala yajiduuna lahu min dunillahi waliyan wala nasira. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak li muy màgg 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 fi Yàlla, suñ borom nee na ko bu fekkee ne da ngaa topp yahuud yi ak seen bànneex yi ginnaaw boo xamee ne dëgg gi ñëwal na la, dees na duma, te bu boobaa kenn ku lay dimbale du am. Wala in ittabaata ahwaahum ba'da alladi jaaka min al ilmi ma laka min Allahi min waliyin wala nasir. Ci beneen barab mu ne innaka idan la min alzalimin, innaka idan la min alzalimin. Kon mi ngi noonu, wala yajiduna min dunillahi waliyan wala nasira. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne yaa ayuha nnaas, yéet nit ñi, qad jaakum, ñëwal na leen burhanun, aw lay woo xam ne min rabbikum, mi ngi bàyyi ko ci seen borom, te mooy alquran ji, lay wu leer la wu bàyyi ko ci Yàlla. Qad jaakum burhanu min rabbikum wa anzalna, wàcce nañu ilaykum ci yéen doomu aadama yi nuuran, leer goo xam ne mubiinan gu leer la, mubiinan nuuran mubiinan guy leeral. Alquran day leeral, yimut ci leer waaye mubiinan day leeral. Fa amma alladina amanu billah, ndaal ña nga xam ne gëm nañu Yàlla, waatasamu bihi, ba noppi mooy ci Yàlla, boolewuñoo Yàlla ak dara, ñooñee day ku defee ne amuñu sécurité, yaa amul sécurité, waaye ñoom fa sa yudxiluhum, xalsat na leen a tàbbal moom Yàlla fi rahmatin, ci yërmaane joo xam ne minhu, ci moom lay bàyyi ko. Ca mujjug suratul insaan, yudxilu man yashaau fi rahmatihi, te ñii moom bokk na ci machaamu Yàlla dugaleen ci li nga xam ne mooy yërmaane, wa fadlin, dugaleen ci ngëneelam itam, waaye wa yahdihim, dana gindi leen ilay ci moom siratan mustaqiman, yoon wu jub kocc woo xam ne ci lañuy jaar di ca dox. Alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Borom bi teg ci aaya bi nga xam ne moom la ñu mujjee, Mu yastaftuunaka, danañu la laaj, danañu sàkku ci yow fatwa, danañu am luñ ñëw ci masalam diine muñ sàkku ci yow, waaye qul, waxal ne allahu yuftiikum, Yàlla moo leen di fatwa fil kalaala. Masala boobu ñu tuddee kalaala, Yàlla mooy méngoo leeral leen ko mooy lan. In imru'un, su fekkee ne daa am jëmm joo xam ne halaka, daa alko. Gis ngeen Yàlla moom ku dul moom alko lay wax. In imru'un halak, kullu shay'in halik illa wajha, kullu shay, ba ci yonente sax loolu lay wax. Wa laqad jaakum yusufu min qablu bil bayinat fama ziltum fi shakkin mimma jaakum, li ci topp hatta ida halaka, moom Yusuf, qultum la yab'ath allahu min ba'di halaka. In imru'un halaka, bu fekkee ne daa am jëm alko nag, defe naa baat bi sax olof moom naa alko rek, xam naa baat arab la jël. In imru'un halaka, bu fekkee ne jëmu daa alku, borom bi ne in imru'un halaka laysa lahu walad, waaye amul doom, waaye amul baay itam di. Bu fekkee ne nit daa faatu te bàyyiwut doom, in imru'un halaka laysa lahu walad, amul doom, ñi soxla miraas mi ngi noonu. Masala mi ñu tudde kalaala, in imru'un halaka laysa lahu walad, su fekkee ne doomu aadama daa alku te amul doom, waaye nag wala wu ñeel na ko moom doomu aadama jooje uxtun, mbokk mu bokkal ndey ak baay, mbaa mbokk mu bokkal ndey, waxuma ko, mbokk mu bokkal ndey waxuma ko, kooku moom benn mu wéet doonu sulus, mbaa mu nekk mbooloo doonu sulus. Waaye mbokk mi bokkal ndey ak baay laa bëgg wax ak mbokk mi bokkal baay tey jigéen, wala uxt. Li tax ma wax ne maanaam bàyyiwut doom, bàyyiwut baay, baay moom xam nga ne bi ne wala uxt rek xam nga ne baay nekk, ndax baay day yiir mbokk, baay day yiir mbokk. Kon wala uxtun moo lay xamal ne bàyyi fi baay, bàyyi fi doom. Moom mbokk moomee faatu, in imru'un halaka laysa lahu walad, maanaam amut doom waaye amut baay itam. Ndax li tax ma ne amut baay mooy wala uxtun ji moo la ko xamal, ndax bu baay ne ko uxtu doon wala uxtu te mu am mbokk, mbokk ma itam nee naa la mooy mbokkum shaqiqa wala al uxtu li abi. Kon falaa ñeel na mbokkum shaqiqa ma bu fekkee ne moom dong la, wala al uxtu li abi bu fekkee ne day kenn moom tam, lu koy ñeel nisfu ma taraka, genn wàllu la nga xam ne moom la bàyyi. Wax ji jeex foofu. Ku ci gisati néew bu dee mbaa néew bu faatu, bàyyi fi doom, bàyyi fi baay, mbaaye am na mbokk mu bokkal ndey ak baay, mbaa mu am mbokk mu bokkal baay, jox ko nis falaa di wax jeneen tàmbali mooy wa huwa moom mbokk moom muy al maru boobu muy inimruun jooju, woowu moom nit kooku yarisuha dana donn mbokkam moomu, maanaam yarisu al uxta, maanaam góor gi dana donn rakkam bu jigéen ba faatu, bokk ak moom ndey ak baay wala mu bokk ak moom baay. Kañ? In lam yakun, su fekkee ne nekkut laa ñeel ko wala. Su fekkee ne da ngaa am sa rakk ju jigéen ju faatu te amut doom, kon su boobaa yow da nga ko mën a dond. Wa huwa yarisuha, haaji mi ngi dellu ci maanaam al uxtu in lam yakun laha walad, su fekkee ne amut doom joo xam ne góor la. Su fekkee ne dañoo jublu ci ne dana ko doon, mooy day jël alal yépp, kon loolu maanaam leer na lool. Wa in kaana al muraadu subutu miraasihi laha fi l jumla a'ammu min an yakuna kullan aw ba'dan, kon saxa tafsiru l waladi bima yatanaawalu addakara wal unsa. Ala kulli xaalin, maanaa fa in kaanata, su fekkee ne dañoo nekk ñoom ñaar isnatayn, bu fekkee ne maanaa fa in kaana man yarisu bil uxwa isnatayn, fa in kaanata isnatayn, bu fekkee ne ñaari mbokk yu jigéen ñoo fi nekk, seen ki faatu maanaa seen mag la, wala góor a faatu bàyyi fi ñaari mbokk yoo xam ne moom ñoom ñoo bokk ndey ak baay, kon ñaari mbokk yooyee muy al uxtaani shaqiiqataani wala al uxtaani li abi, falahuma as-sulusaani, danañ am sulusaan mimma taraka, ca la seen mbokk moom bàyyi. Wa in kaanu ixwatan, buñ doonee ay góor, buñ nekkee ay mbokk yoo xam ne ay góor ak jigéen lañ, maanaam ku faatu bàyyi fi ay mbokk yoo xam ne ay góor ak jigéen lañ, rijaalan wa nisaan, kon ñu séddoo ko fa li zakari mislu hazzil unsayayn, góor ñaar jigéen benn. Yubayyinu Allahu lakum, Yàlla ngi leen di leeral nag lu tax li an laa tadillu, ngir ngeen bañ a sànku. An tadillu mooy li kay laa tadillu, mooy li an laa tadillu, ngir ngeen bañ a sànku ci mépp masala moom mu doon. Wallahu, borom bi subhanahu wa taala, alimun bi kulli shay, xam na lépp. Ci xam-xam boobu ma xamee lépp ci la sukkandiku ba xamul lu dul. Kon ñu ngi ñaan Yàlla mu bokk na xamal ñun ñëpp. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.